Képp ku génn, yow docteur Diallo défendre la, xamal ne rek dañuy comprendre ne da ko bandum la. Même Kaliphone Sall bu génnoon sax défendre la sax, damay naan rek damay comprendre que ne da ko bandum la, ndax moom it moo la njëkk a kaa, moo la njëkk a waxal li mu lay waxal. Du dëgg? Donc nag yow du ñu nangu mukk nga yee fitna. Seytaane baaxul, fitna baaxul ci réew. Dama la doon fàttali rek say waxi ñaaw laa la doon fàttali rek, say jëf yi bon laa la doon fàttali. Ah, donc tey boo fi waxee sa lii, ah, damay naan la kon yow liñ doon wax ci yow rek moo fi nekk ba tey rek, mooy jikkoy seytaane nga yor rek, jikkoy naafeq nga yor, point barre. Dégg nga? Voilà.
Parce que tamit sénégalais bu ñu yégee lii gars yi xam naa dinañ la soutenir, parce que tamit sénégalais bëggul injustice.
Normalement famille bu am livret de famille, am certificat de mariage, fii ak eggunu tribunal ba monsieur le juge taxaw ne dédicace pour les deux mariés.
Xam nga yaa ngi nekk say bët yi jël la, yaa ngi nekk say bët yi jël la, Yàlla may la xam-xam, comme ni nga koy waxee, comme que yow nee nga am nga xam-xam, mën nga lépp. Tey nga waroon a dimbale sa mbokku xaalpulaar yi, jàppale sa mbokkum xaalpulaar yi. Ah, ñoom dootuñu jooyati benn problème, dootuñu jooyati dara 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 dara, dootuñu ko jooyati, dootuñu amati benn problème, dootuñu amati benn naqar. Yow nga toog war a xool liy defar réew, ngay toog xool liy yàq réew. Loolu sa cër la? Est-ce que yow docteur Diallo loolu sa cër la? Du sa cër, du sa cër. Yow dangay wax di juum. Yow ñaata nga fi wax di saaga, di wax di saaga ci yow ba nga yow mi ñu naan kilifa nga, wax nga fi ñaata yoon di saaga nit ñi, di xas, di wax lu la neex, te terewul gaañ dañ laa comprendre, ñu négocier ko, bàyyi ko mu jàll. Tey nga toog fi di bëgg a taal réew. Pourquoi nga bëgg a jaxase Haalpulaar yi? Pourquoi nga bëgg a dugal ci bopp Haalpulaar yi ay fitna? Seytaane nga, docteur Diallo, naa fekk nga. Man maa la ko wax, seytaane nga, voilà.
Pour les deux mariés, divorce total, sëy boobu tasagul côté yoon bu ma juumul. Mu ngi naan jëkkër ji.
Gisuma sama doom ni yow yaa may xas tey. Ah, Karim nag bàq nga njaag nag. Man ragaluma leen, lijjantuma leen, faalewuma leen. Li nga wax nii xola lijjantuma ko cax. Plainte bi lay xaar, na plainte bi ñëw.
Moom yoonam nekku ci ko.
Yu noppeeguma. Ablaye Diallo ñëw feebar dem, mu doon xale bu ndaw nag.
Ma faju fa nag 3 mois, mu lekk lekk sama ñetti 40 000 francs. Ba tey maa ngi nii. Wéruma fenn, au contraire tànk yi sax daa gën a métti, arthrose bi gën a.
Dëgg la, dëgg la, Karim.
Dégg nga docteur Diallo, déglu ndaw si neen daf laa jox xaalisam, ah, pour nga faj ko, fajoo ko, déglu. Waaye man loolu mënuma ci acharné wu, ndax loolu sama yoon nekku ci. Waaye fitna bi nga bëgg a andi ci Haalpulaar yi, loolu laa du nangu.
Feebar na daal, mu di ko faj, ñëw détourné ko. Sama rakk bi, bi muy ñëw di waxtaan ak moom, woowul sama mag, woowul sama rakk, amul benn témoin bu docteur Diallo àndal pour bi muy takk Wuri, amul. Bi muy ñëw daal jaxase nañu daal, ñun ñëpp jaxasoo. Ñëw na daal nuyoo benn bis bi ma ko njëkk a gis ci àddina, mu fëgg jël bi mu nee cëpp toog ci fauteuil bi, lem ay tànkam, sëgg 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 lu ma 30 minutes ne ximmet. Ñun ñëpp su man mi toog nii jàkkaarloo moom, sama fit bi dañuy rëf. Bi mu defee loolu ba pare, ci la siggi daal ni 1 million ngi nii, may naa ko Wuri, bàyyi naa fi sama can, su ma amee jabar bu mën ma ko may am naa jabar, bu ma ko mayul am naa jabar. Ci la ñëwee, ci la sama rakk bi ñëw ni ko soo ma ko ñaanee dinaa la ko may, boo ma ko ñaanee ma may la ko.
Ay sëyub Sénégal, Sénégal ma am na diine.
Sama rakk bi moom ko ko wax. Ñun ay jigéen lañu, ba tey kenn waxu ci.
Voilà, donc docteur Diallo.
Docteur Diallo. Nde jong jongnaajo mo nganndumi taw ko debbo. Mbiɗo mi anndaani Angola wonno ko caga gooto, caga, caga gooto de gimminoɗo Angola ne ari ko howeede.
Kan lay naan caga fi? De gis ngeen ki muy naan caga? Di saaga sa goro. Ki nga xamante ne doomam Moom la la Yàlla booleel nga war a seq ak moom ca kaw lal ba. Tey kooku ngay daggal saaga ay ndey. Yow docteur Diallo, kooku nga toog tey di saaga ndeyam. Te yow nee nga yow danga ko yóbbu Makka. Yow docteur Diallo, tey kii nga toog di ko daggali saagay ndey. Léegi nag yow, ban Sénégalais moo lay déglu? Ban doomu aadama moo war a toog naan daf la war a jox nopp yow pour nga tas àddina, yàq Sénégal, xeex bi mel ni mbàccum gerte, fitna bi di tàkk? Loolu nga bëgg Sénégal du am. Benn Haalpulaar du génn di xeex ak kenn, war a di saaga kenn, war a di toroxal kenn, du am. Parce que Haalpulaar yi ay nit lañ, duñu ay dof, ay gor lañ, ay garmi lañ, ay doomu jullit lañ, ay doomu garmi lañ, duñu toog mukk di toroxal kenn, duñ ko def. Donc docteur Diallo, nekkoo ci dëgg, dangaa war a defar, waaye waroo taal yow Sénégal. Yow Ousmane Sonko yaa toog di ko bakk, moom musulaa woo, musul dem sa kër, musulaa wax dara, musulaa yónni ci dara. Yow yaa toog di waxal Ousmane Sonko lu baax, di xas Macky Sall, di ko waxal lu ne. Yow docteur Diallo.
Eyyi, ɗum kam vidéo ji mum ɗo hoowere nan ɗo e am.
Dégg ngeen, docteur Diallo, benn xale bu jigéen contacté na ma. Xale bu jigéen bi nee na docteur Diallo dafa lekk 4000 dollars am parce que daf ko waxoon daf koy faj. Xale bu jigéen bi nag dafa njëkk contacté benn nit docteur Diallo. Docteur Diallo ne kooku de ab caga la, dama ko doon laal rek, dama ko doon laal, di ko katt rek, di ko katt rek. Loolu lay wax nii si pulaar. Nee na ay vidéo mu ngi si téléphone am, ay taatu nee na mag lépp. Léegi kooku mooy exemple docteur Diallo bi. Soo waɗino ɗum yiyu.
Merci Kaliphone Sall. Waaye Kaliphone nag vraiment xam naa ne ñun ñaar duñu ay gaayen, waaye nag vraiment wax nga dëgg quoi, macha Allah. Xam naa ne nag avec le temps di nga défendre docteur Diallo, parce que man xam naa la tuuti. Waaw, xam naa ne dans quelque temps di nga défendre docteur Diallo. Waaye yii moom kenn mënu ko raxas ba mu set moom lii.
Yummiraaɗo moɗon, onon ɓelto, onon wiiɗo on pare on keɗoɗe, keɗoɗe. Janngo a dañon ko kaalɗon onon reedaaɓe. So wino ɗum yummon, welata on.
Ah, welata on koy.
Janngo daroɗon on mbiya wayi Kaliphone ko gaño. Mi añaani docteur Diallo, ko no wayni ɗum gañmi. Ɗum yaade Makka, yaade Matam ɓuri ɗum. Allah jaɓata ɗi makkaaji.
Allah jaɓata kay.
Neɗɗo saɗa yaha Makka, saɗa yaltina hunuko ma, a yaltinat ko ngannduɗaa koko feewi. Saɗa haalda yimɓe, anndat no kaalduɗaa yimɓe. Kono aɗa haala ɗi de on Makka njaha Wuro Sogi ɗi ɓuri ɗum. Allah nanti. Heɗo.
Makka. Wala yahaani Makka de, yahaani Makka, jooɗo rek. Jooɗo rek, yahaani Makka. Yahaani Makka. Docteur Diallo no mojjaani. Docteur Diallo. Ah, an ko mojjaani de. An ko taalo safara, an ko taalo Sénégal, an ko mojjaani. Docteur Diallo kottu. Ah, yow, mojjaani. Ay, docteur Diallo, yow bon nga waay. Ah, nekkal nit waay. Lii rafetul, lii jekkul. Ah, lii jekkul, docteur Diallo, rafetul. Naaysul. Li nga bëgg a def pour lan la? Yow docteur Diallo, pourquoi? Waaye yow nga bëgg a nekk fi di wax. Nga bëgg a nekk fi naan dangay ubbi sa làmmiñ di wax. Ah, yow docteur Diallo. Ah, déglu leen ko fi.
Forme comme ni ñu amee habitude di ko.
Macky Sall moo épinglé woon lii dossier boobu, xam nga, donc moo def exprès, bu ko neexoon mu reye ko. Buy dem mu bàyyi, mu bañ fi bàyyi trace, mais il a fait exprès pour boole population bi ak Sonko. Et vous avez vu.
Ah, docteur Diallo, yaa wax lii. Xanaa kay déedéet nag. Nga ne Macky Sall dafa jaxase population bi. Yaa ko wax yow docteur Diallo. Yow mi wax Ousmane Sonko lu la neex. Tey docteur Diallo, yow yaa wax lii de. Eh, docteur Diallo.
Bi problème Wally amee rek la commencé di génn. Di génn di taasu. Parce que Macky Sall day taasu léegi di. Loolu mu bind le coq chante, xaw ma nan le coq a chanté, xaw ma les.
Xanaa Macky Sall du Haalpulaar? Ah, docteur Diallo, kon may wax li yow. Yow yaa fi toog di xas Macky Sall nii de.
Femmes ont pris, xam nga. Woy yooyu muy woy yooyu, xam nga.
Son fameux livre là. C'est pas beau. C'est pas beau daal. Il faut mu élégant tuuti, bàyyi booy ñu liggéey.
Ok.
Ëpp fi kenn xam-xam, gënul kenn bëgg réew mi quoi.
Déet, Macky am na xam-xam de.
Ëpp fi kenn xam-xam laa wax. Ëpp fi kenn xam-xam. Moo ëpp Abdoulaye Wade xam-xam, moo ëpp Sonko xam-xam, te sûr.
Moo ëpp kan xam-xam?
Moo ëpp Sonko xam-xam.
Ah, Yàlla xam de.
Ah non, Yàlla kay xamul, bul wax ci Yàlla. Fii kay Yàlla yaa n'a rien à voir. Sonko moo ko raw ci alxuraan, raw ko ci côté diplôme. Moom mi nekk géologue. Loolu moom nañu bàyyi affaire boobu.
Macha Allah.
Il n'est que géologue.
Est-ce que da nga jàpp ne Macky dafa war a bàyyi
Ok, kon léegi sénégalais yi, yéen Haalpulaar yi, xam ngeen ne kii seytaane la, xam ngeen ko. Bu leen yàq seen bopp, bu leen déglu seytaane bi mu leen di jaxase, bañ leen. Kii wérul, dafa am lu manqué ci cerveau bi. Mooy toog xas Macky Sall, tagg Sonko, bu subaa mu sag mu xas Sonko, ah, ànd ak Haalpulaar yi, bu subaa mu xas Haalpulaar yi, ànd ak yéen. Parce que lii la bëgg a raxas, liñ ko dóor ci fële, loolu la bëgg a defaraat te mënta defaraat dara. Moom moo def li muy def ci jabar jeeg ci ay mbokk jabaram, moo war a ne mun a xaaral ma rectifier, jéem a wax ci Ngoone Saliou. Boobu ba tey waxul nag, mu ne day wax ci Ngoone Saliou. Ana kilifa ak dugg ci ay détails? Ana kilifa ak dugg ci loo xamante ne amul bopp amul genn, loo xamante ne newuñu yéen? Dafa ne Macky Sall, yow xeet bi nga bokk, Macky Sall, xeet bi nga bokk, xeet bi nga bokk la wax. Ñaata yéen ci Haalpulaar yi ñoo bokkul xeet? Xam nga tukulóor dafa bari façon, tukulóor dafa bari. Tapote leen, live baa ngi bëggee. Il faut ngeen tapote, live baa ngi bëggee. Waaye il faut ngeen tapote, live baa ngi bëggee. Il faut ngeen tapote, live baa ngi bëggee rek, parce que tapote wu leen moo tax. Voilà, tapote wu leen moo tax. Boo leen tapote wu rek, live bi day bëggee. Voilà. Donc seytaane baaxul, fitna baaxul, dëkk kenn du ko yee fitna quoi. Waaw, loolu moom na deñ, parce que loolu musiba la. Waaw, loolu musiba la.
Bàyyi xel suñuy différentes plateformes.
Foofu kenn xam-xam, gënul kenn bëgg réew mi.
Fitna baaxul de. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Fitna, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Bëgguma sa ndey. Li ma wax kay lu leer la, ko bëggul Sonko, bëgguma sa ndey, point. Kooku c'est pas la première fois ma koy wax. D'accord pour ça.
Déglu leen rek.
C'est comme aussi je suis pas d'accord.
Déglu leen ki taxaw di wax sànq Ousmane Sonko lu ko neex. Déglu leen, ngeen déglu docteur Diallo, changement de version bi mu am, déglu leen ko. Dégg ngeen, dama leen di génne ay vidéo bi rek ngeen xam kan mooy docteur Diallo. Mu ngi ne, déglu leen ko.
Benn journaliste ñëw di ma harceler.
Est-ce que tamit est-ce que dañ ko harcelé? Ñun seetaan nañ vidéo bi.
Est-ce que xam ngeen li xew? Ah, jeex na.
Xam nañ la xew kay.
Non, non, non. Dégg, est-ce que dégg nga li ma wax? Être autorité ne veut pas dire tu abuses de ton pouvoir. Mais être aussi un journaliste ne veut pas dire abuser de ton caméra.
Mais moom acte bi mu def kenn rafetlu ko.
Waaw, mais man xawma lu mu def.
Il faut ngeen tapoter live bi. Boo leen tapoter live bi, live bi day bëggee. Il faut ngeen tapoter ko. Waaw, boo leen tapoter wu rek da ngay gis live bi kale. Il faut ngeen tapoter. Waaw, il faut ngeen tapoter, loolu la.
Bu ma ci duggal, eh Allah, nee naa léegi-léegi nga déconné, ma jël say micro ma sànni. Peut-être journaliste dafa déconné. Bilal Diatta doful quand même. Bilal Diatta doful quand même. C'est un gars que j'aime beaucoup. Doful. Et puis ñun dañoo bëgg jiite réew mi dans le calme quand même. Et puis jégalu na. Bon, comme nee nga jégalu.
Waa léegi kuy ji, ah waay waay, Yàlla, Yàlla rek, Yàlla na gis nga, Yàlla suñu borom daa aay. Dégg ngeen li fi docteur Diallo wax. Moo tax ñu naan wax dafa ànd ak dégg. Déglu leen li mu wax rek, déglu leen ak vidéo bi ma leen njëkkoon tegal sànq, ngeen déglu version wax yi ni mu wutee. Non, doy na waar daal. Ñii daal nekk nit daal jar na ko daal. Nekk nit am na solo de. Barke Rasulaay, nekk nit, ah non, am na solo de, ah.
Na kay. Léegi lu ngeen ci wax, ku jégalu kay ngeen bàyyi ko tout tranquille nag.
Mais yu mel nii dafa bëri.
Dem leen ngeen réglé ko foofu, pas dans mon bureau.
Kon baax na docteur, xam naa balaa ñu ñëw ci wàllu liggéey bi, dinañu waxaat leneen ci wàllu Madiambal Diagne.
Paco, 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 yow.
Madiambal nag.
Pardon, ngir Yàlla ngeen bu fi tudd Madiambal Diagne sama bureau. Non, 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 je veux pas que, bëgguma courant coupé fii.
Déet waay.
Bul lëndëmal sama bureau.
Moom daal la.
Non, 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 astafurlah al azim.
Bëggoo tudd mbiram.
Genre nit yooyu, man su may xëy ma daje ak ñoom, barke Seydina Mohamed, jour boobu damay dellu ci biir kër gi, duma liggéey.
Déet waay.
Barke Alxuraan. Dafa ñuul trop, dafa ñuul comme café bi.
Mais ñuulaay bi, est-ce que du tay bi wala ci fan ngay waxee?
Ñuul ci lépp.
Ah, man maa ngi nii.
Yow da nga ma xam.
Kii bi daa ñuul de.
Question.
Olof moo ko wax. Olof nee na alal yaa koy mag, mais alal du la mag. Ñaata borom milliardaire ñoo nekk biir Sénégal te amuñu comportement comme docteur Diallo? Xool leen comportement docteur Diallo, léppam reewande la. Léppay docteur Diallo, kaw ba Z, lépp réew la, ndax alal ji moo ko jiital. Alal yaa koy mag, mais alal du la mag mukk ci àddina.
Bii fi fait très très futé. Kii yoo xam nga fi may waxee ñuulaay bi.
Mais man am na ñu xamul.
C'est-à-dire Madiambal vraiment, xoolal, astafurlah azim, sama gémmiñ bi day wér la ismullahi al azam. Vraiment bëgguma ko tudd, sama gémmiñ bi amul valeur boobu.
Lu nekk ci ñuulaay.
Man ku bëggul Sonko bëgguma la. Point. Ku bëggul Sonko bëgguma sa ndey. Li ma wax kay lu leer la, ku bëggul Sonko bëgguma sa ndey, point. Kooku c'est pas la première fois ma koy wax.
Dégg nga ko, nee na ku buggul Sonko bugguma sa ndey. Loolu la wax, ku buggul Sonko bugguma sa ndey. Tey kooku moo fi toog di yee fitna. Tey kooku moo fi toog di wax lii.
Moomu leen ñu, ñun ñàkkuñu fayda. Trop c'est trop, trop c'est trop. Mënu leen minimiser tukulóor yi def.
Muy noonu moo fi wax loolu.
Ok, kon jarul ñuy.
Est-ce que yëg nga ne j'ai créé un mouvement pour soutenir Sonko?
Dégg nga.
J'ai déjà créé un mouvement. Et puis on est à
Nee na dafa créer mouvement pour soutenir Sonko. Tey kii moo fi toog naan Sonko waxal ak sa gaay yi, xoolal danga leen di régler, defu leen fi dara, defu leen Fuuta, defu leen Matam, defu leen dara. Mu ngi nii, koo xamante ne bu tayee mu verte, bu subaa mu jaune, bu subaa mu bleu. Mu ngi nii, mooy saaga Macky Sall léegi, xas Macky Sall léegi, wax Macky Sall lu ko neex, moo nekk nii.
À presque 12 000 inscrits. Xam nga lu ma créé mouvement bi? Comme damaa dégg ay pro Diomaye, buñ ko waree rek ma jàppale ko fee, jeex na. Je le dis à haute voix, nëbbatuuma li may def de, nëbbatuuma. Yéex nañ ko dugalaat ci kii pour mu mun a nekk candidat. Yooyu yëpp dafa yéex. Léegi nag li may gis li muy xeeñ neexuma, ma créé mouvement pour nekk plan B am maa tey.
Yow daal Sonko rek.
Sonko ba ilaa yawmi diin mooy sama sëriñ.
Plan B kon yaa ngi xaar toujours déception war na mën a am.
Waaw, il faut tout attendre au Sénégal. Ah.
Ah, mais moom borom solo la ma dégg.
Kon kay ñun dégg nañu fi sax dañoo dégg nañu fi léegi dañoo kidnappé suñuy jabar sax. Léegi kay wax ci moom.
Waaw, Sénégal moom lu nekk la.
Sénégal moom lu ne lañ lay waxal.
Lan moo war a
Éma.
Mu ngi ni mu ngi tontu Kaliphone Sall de, li ko Kaliphone Sall wax moom lay tontu ni de. Nee nañ sax dañoo kidnappé suñuy jabar. Déglu leen.
Nañu sax ay numéro naan sama jabar moo wax.
Lan moo war a mën a sauver ànd Diomaye ak Sonko?
Mu xam ne Sonko moo ko pointé le doigt, mu toog fi, point. Bu ko Yàlla tegee fi tamit dafa am sabab.
Merci beaucoup docteur Diallo, pare naa ci yow. Li may wax rek mooy yéen ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla yéen ay doomu Haalpulaar di ay doomu sénégalais, xam leen ne Sénégal ñun ñoo ko bokk. Kenn bokkul Sénégal, mooy ñun ñoo bokk Sénégal. Yéen doomu Haalpulaar ngeen, bu leen nangu mukk yàq seen diggante ak seen mbokkum sénégalais, bu leen nangu xeex seen ak seen mbokkum sénégalais, bu leen ko nangu mukk ci àddina, bu leen ko dara jaral ci àddina.
Bu leen ko dara jaral ci àddina. Parce que xam nga lu tax? Fitna baaxul ci dëkk, baaxul ci réew. Doo nekk doomu sénégalais ba pare bëgg a fitna ci sa réew, loolu baaxul. Déedéet, bañal. Tey docteur Diallo lu mu def nii day protéger boppam. Moom faalewu leen, lijjantiwu leen, boppam lay defar. Day raxasaat li tilimoon ci gannaawam, moom la bëgg a raxasaat te mënu koo raxasaat, ndax li ñaaw ñaaw na ba pare. Yéen Haalpulaar yi, billaahi wallaahi tallaahi, wax naa leen ko, nee naa leen ay gor ngeen, ay garmi ngeen, ñu amu jomu liggéey, ñu am fulla ak fayda yi liggéey. Yéen Haalpulaar yi, am ngeen fulla ak fayda yi liggéey, am ngeen jom, am ngeen personnalité. Yéen a ngi ci sàmm mi, yéen a ngi ci mbay mi, yéen a ngi ci lépp. Yéen Haalpulaar yi di liggéey ci fulla, di liggéey ci fayda, di liggéey ci jom. Ngeen nekk ay doomu Haalpulaar yi baax yu gën. Xeebu leen seen bopp. Fu ñu leen fekk yéen a ngi liggéey ci jom ak fayda. Bu leen nangu mukk ku yàq seen diggante ak seeni mbokkum sénégalais. Bañ leen. Fitna baaxul, seytaane baaxul ci dëkk. Parce que Haalpulaar warta xuloog ay moroomu sénégalais am, déedéet, rafetul, jekkul, baaxul, baaxul. Bu leen ko mës a def, bu leen ko dara jaral ci àddina. Bañ leen, parce que boo leen àndee fitna mën na yàq lu bari seen liggéey. Ñiy dem hôpital dem hôpital, ñiy dem cimetière dem cimetière. Est-ce que jar na ko? Est-ce que jar na ko ci koo xamante ne waxul yéen ñëpp, dafa ne diw la wax? Waaye yéen, est-ce que ay mbokk Macky Sall ngeen? Est-ce que moom mii di doomu Haalpulaar, est-ce que mbokk Macky Sall la? Pourtant moom wax na fi Macky Sall lu ko neex, moom docteur Samba Diallo. Moom docteur Samba Diallo amul lu mu waxul Macky Sall ci àddina. Lu ne wax na ko fi. Dama amul jot ak sinon ma génne leen vidéo yépp tegal leen ko. Donc pourquoi docteur Samba Diallo bëgg a andi ay coow, bëgg a andi ay fitna? Pourquoi? Pourquoi muy def loolu? Pourquoi muy andi loo xamante ne waru ko andi? Pourquoi? Yow tey boo ne Ngoné Saliou sa jigéen la, sa rakk la, tey bu erreur amee kay yow war ngaa mën a defar, du dëgg? Waaye yow nga ne déedéet, dangaa bëgg a yàq, nga ne yow daal dangaa bëgg a andi fitna. Déedéet, nit ku baax du def noonu, nit ku baax du andi fitna, nit ku baax du andi coow. Loo xamante ne dafay jur musiba, danga koy teel a arrêté. Waaw, danga koy teel a arrêté. Mais yow bëggoo arrêté, yow bëggoo arrêté, dangaa bëgg ñëw rek taal dëkk bi. Pourquoi nga bëgg a taal dëkk bi? Léegi dama leen tegal li Ngoné Saliou wax, su ko defee ngeen mën a comprendre. Ma tegaat ko après ma coupé live bi. Mais seytaane baaxul, seytaane baaxul. Man de wax dëgg Yàlla, bugguma benn doomu Haalpulaar am benn problème. Wallahi azim, Yàlla rek a ma tiim. Du kenn ci yéen koo xamante ne rek bëgg naa nga am problème. Ma xam la, ma ñàkk la xam, bugguma nga am benn problème àddina. Voilà, léegi déglu leen.
Gang moom gang lay àndal. Moo fi njëkk andi gang dugal ko Assemblée nationale. Moom la de. Trafiquant de visa mu andi Assemblée nationale. Ku fekk dem ba sa séjour jeex ba tas ba tasaroo ba torojoo, mu andi la Assemblée nationale ngay defante. Moom rek moo ko def ci Sénégal. Am benn président boo xam ni dugg nga Assemblée nationale andi fa député yoo xam ni Macky Sall moo leen fa andi, moo ñu andi lii. Amul ku ci am valeur, amul ku ci mërsam baax, amul ku ci am passé pénal bu baax, amul ku ci présent bu baax. Moo ñu andi lii tey. Moo tax man gis nga yéen importance bi ngeen jox Macky Sall sax, man importance boobu joxuma ko ko parce que mérité wu ko.
Jarutoon ministre Abdourahmane Sarr di tontu.
Gis nga ab bandi bu nekkee bandi ànd ak ay bandem te Macky Sall du waxkatu dëgg. Ñàkk wax dëgg moo tax moo xam journaliste sénégalais yi fi nekkoon fekkee xam nga dem ca ab beneen waay toogoon ak moom teg sab ñàkk fayda di way ak a joxe livre. Sénégal nekk fi, waxoo Sénégal au cœur, dem naan l'Afrique au cœur, lu sa yoon ci Afrique?
Waxoon na ko de, Sénégal au cœur.
Lan mooy yoonam ci Afrique? Li mu def ci chef d'état yi nga xam ne tey jàpp nañ ne moom ci la woon a bokk. Moo fi rey ay doomu nit.
Kañ la wax
sàcc fi alalu askan bi.
Sénégal au cœur.
Mais au moment où muy assumer ñu rey plus de 80 morts ci régime am.
Daa fekk ne bàyyi bañ ko bàyyi mu génn mu dem moo yomb. Macky Sall tey waroon naa tal leneen.
Je suis désolée,
lu mu toog di wax ñu koy wax mu naan j'assume que ne lii maa ko def ak état lii wag lii léegi ñi mu ko doon def loo ñu ngi fi. C'est que tamit état bi moom bi fi ne ah. Day fort.
Baa mu faible. Mu xam li nit ñi bëgg mu koy def wala mu bàyyi ko. Parce que mënoo Macky Sall def li muy def ba pare assumer. Xam nga nit ñi sax dañu doon wax naan non non, peut-être que du moom wala ñi dañ doon jot ay autorisation di servir ci ñi te yëgu ko, moom yëg na ko. Kon xam nga nee naa la amul lenn lu nit di def te Macky Sall yëgu ko. Amul kenn kuy agir te Macky Sall yëgu ko.
Ci njabootam.
Ma ne mook ak njabootam kiif kiif buur foofu ko farine. Léegi nag yow mënoo rey nit ñi, sàcc xaalisu askan bi, rey leen biir, rey leen biti. Ñu ne di dañ xam nga lu gën a ñaaw, ñoom dañuy fen ba pare feeñal seen bopp. Ndax Pape Malick Ndour daf fi dem ci sëñ ba naan dañu fa doon mos a wax dette cachée amul, xaalis bi ñu doon leb dañ ko jël pour def ko amul amul amul, ba ñu dem di boole ci sëñ ba, ñu ngi koy ziar sëñ bi dem toog na ko Macky Sall leb na, waaye xaalis ba mu leb ci askan wi la ko def. Yéen ñii lay wax yéen, te feeñu sax ci yéen. Léegi loolu feeñu. Léegi tey mu bëgg toog naan loolu am, mais dañ ko ko may. Gis nga Macky Sall xam dafa am ñoo xam ne ay jaawaando lañu, xamuñu teraanga. Teraanga da nga koy lebal nit koo xam ne am na élégance, ku su mel ne Abdou Diouf, gis nga ko. Day ñëw Sénégal di dem, barki dem boo Njaay Sénégal yi defal ko anniversaire, muy dem Air Sénégal defal ko anniversaire, jox ko fleur, muy dugg di génn di dem. Yow yi ngi xataraay yi, ñi ngi wax say ñan ñooñ daw nañu, ñi ami tànk, ñii aw nañ ci géej gi, ñii dugg nañ ci gaal yi, ñii awee nañu Gàmbi. Yow yaa njëkk ni faqat daw, mais Diomaye moo ñu tooñ, moom mi jël avion présidentiel di ko jox, ndax baadoolo xamul yeelaa. Dafa am ñoo xam ne seen xeet moo nekk baadoolo, te Macky Sall ci xeet boobu la bokk. Te mënuma concevoir ku toog saaga autorité yi fi nekk, keneen ku toog wax ci Macky Sall ñu dañ lay convoqué ba kañ? Luy loolu? Macky Sall mooy kañ dafa gën nit ñi.
Waa léegi est-ce que fii da ngeen dégg mun a yéen Haalpulaar yi, yéen Haalpulaar yi, yéen xeetu Macky Sall Haalpulaar yi, da ngeen ko dégg mu wax ko? Waxu ko de. Ngoone Saliou ba tey waxul loolu, ba tey newul yéen Haalpulaar yi, waxul loolu de, ba tey waxu ko. Dégg ngeen ko? Xaaral ma tegaataleen ko ngeen déglu, dégg ngeen.
Taw mais Diomaye moo ñu tooñ, moom mi jël avion présidentiel di ko jox, ndax baadoolo xamul yeelaa. Dafa am ñoo xam ne seen xeet moo nekk baadoolo, te Macky Sall ci xeet boobu la bokk. Te mënuma concevoir ku toog saaga autorité yi fi nekk, keneen ku toog wax ci Macky Sall ñu dañ lay convoqué ba kañ? Luy loolu? Macky Sall mooy kañ dafa gën nit ñi ndey wala dafa gën nit ñi baay? Am na ñoo xam sax ay Sénégalais ñoo ko gën ci juddu, gën ko ci xeet, gën ko ci lépp.
Lu tax ñu bàyyi ko mu dem?
Ki ko bàyyi mu dem la ñu war a wax lan moo tax nga bàyyi ko mu dem. Man j'ai pas la réponse. Léegi moom.
Voilà, mu ngi nii. Léegi nag ngeen bëgg a jël wax joo xam ne moomu leen ko. Macky Sall la waxal, waxu leen ak yéen de. Ba tey waxul ak yéen, newul yéen Haalpulaar yi. Bu ne woon yéen, man maay njëg ñu ko ne bu ñu fonto ah, mais waxul yéen de. Dafa ne xeetu Macky Sall, moom Macky Sall ak i mbokkam, ay mbokkam, mais waxul yéen Haalpulaar yi, déedéet. Moom Macky Sall la adressé parole direct. Macky Sall la duut baaraam ne ko c'est toi que je parle, je ne parle pas à personne, toi seul. Voilà, dama leen koy tegalaat.
War naa génn wax ñu lan moo tax mu bàyyi Macky Sall di wax say ñan ñooñ daw nañu, ñi ami tànk, ñii aw nañ ci géej gi, ñii dugg nañ ci gaal yi, ñii awee nañu Gàmbi. Yow yaa njëkk ne faqat daw, mais Diomaye moo ñu tooñ, moom mi jël avion présidentiel di ko jox, ndax baadoolo xamul yeelaa. Dafa am ñoo xam ne seen xeet moo nekk baadoolo, te Macky Sall ci xeet boobu la bokk. Te mënuma concevoir.
Seen xeet moo nekk baadoola, seen xeet. Macky Sall ay xeetam xam nga ñan la? Yaayam, papam, ay mbokkam. Mais waxul yéen Haalpulaar yéen. Bu ne woon yéen, waaye seen xeet la wax, seen xeet. Waaye yow bokkoo ci, yow bokkoo ci. Yow xam nga ne yow doomu Haalpulaar nga, bokkoo ci. Parce que yow xam nga ne yow sa yaay nit ku baax la, sa baay nit ku baax la, say mbokk yépp ay nit ñu baax lañ. Du dëgg? Donc Haalpulaar dafay baax, du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Waaw, Haalpulaar du wax lu bon, du wax lu ñaaw. Donc yéen ay nit ñu baax ngeen. Voilà, dégg ngeen? Waaw, loolu rek laa bëgg yéen Haalpulaar yi ngeen def ko seen bopp. Kane Ngoone Saliou mii wax nii, nit mooy wax dara mu juum, mu delloosiwaat. Xam nga lu tax mu ne mu demandé pardon? Parce que dafa am ay xarit, ñoom xëy na olof bi duñ ko dégg bu baax, dañuy yaakaar ne moom la ñuy waxal. Looloo tax mu ne leen baal leen ma àq. Waaye baalul àq c'est parce que dafa wax ak Haalpulaar yëpp? Déedéet, déedéet. Baalul àq parce que dafa wax ak Haalpulaar yëpp de, déedéet. Dafa baalu àq parce que Xamul kii wax moom li mu wax, est-ce que kooku déggee na ko moom ni mu ko waxee. Léegi mu bañ kooku xelam jaxasoo, moo tax mu ne ko baal ma àq. Te xam nga nit bu juumee ne la baal ma àq, mais danga ko war a baal, parce que yow mii di liggéey si sa biir liggéey, nga nekk ci entreprise jàmbur di liggéey, nga nekk ci bureau jàmbur di liggéey, des fois nga juum, patron bi ñëw wax nga ne ko ah pardon. Waa léegi nag yow juumoo, jeexul. Xam nga sa patron baal na la, jeex na. Donc nag loolu mooy àddina. Waaw, loolu mooy àddina. Nit boo juumee dangay nangu ne dangaa juum. Te moom nag jullit la, dafa juum, mu wane ne carrément que ne man bon, nit ñi seen bopp dañoo yaakaar ne ñoom laay waxal, te fekk Macky Sall laay waxal. Donc maa ngi jéggalu askanu Sénégal. Loolu rek jeex na. Ñun ay jullit lañ, dañuy tooñ, dañuy jéggalu. Yàlla suñu borom dañ koy tooñ sax ne ko baal ñu sax, mu baal ñu. Kooku mooy Yàlla suñu borom. Yow sa bopp yaa ngi tooñ Yàlla ne ko baal ma, mu baal la. Waa léegi nag yow sa mbokkum Sénégal mu wax dara loo xamante ne yow waxul ak yow, jaarul, waxul ne yéen. Bu ne woon yéen Haalpulaar yi, boobaa nag Haalpulaar bu wax dañ lay d'accord, mais waxul yéen Haalpulaar yi. Macky Sall la waxal, moom la wax direct ne ko yow laay waxal. Waa léegi pourquoi nga bëgg a andi fitna? Pourquoi ngeen bëgg a andi coow? Pourquoi ngeen bëgg a andi histoire ba ki nga xamante ne mooy docteur Diallo di ci wax ay waxu dof? Fii la Ngoné Saliou ne baal.
Ngoné Saliou, tu es réew.
Asalaamaaleykum. Voilà, donc lu gàtt rek muy ay kàddu jéggalu, parce que démb dama def benn vidéo ci chronique bi ñuy def tous les jours à la télé. Ma am ay kàddu yoo xam ne yëkkati naa ko, ñu ne ma nag dafa am askan boo xam ne danga leen tudd en particulier, mu nga xam ne moom mooy les Pël. Donc sama intention nekkul pour wax leen lu ñaaw wala pour wax ci waxu xeet wala pour diviser. Donc maa ngi leen di jéggalu bu wér a wér, yéen ñi nga xam ne ñëpp sentir ngeen ne kàddu yi ma wax daf leen touché, ma tooñ leen, maa ngi leen di jéggalu. Li ma doon wax mooy Macky Sall bi fi nekkoon, mais pas yéen ñi nga xam ne yéenay xeetu tukkulóor wala yéenay xeetu pël. Maa ngi leen di jéggalu encore une fois, yéen ñi nga xam ne jàpp ngeen ne tooñ naa leen. Asalaamaaleykum. Voilà, donc lu gàtt rek muy ay kàddu jéggalu, parce que démb dama def benn vidéo ci chronique bi ñuy def tous les
Donc nag mu ngi noonu, di waxaat encore sama mbokkum Haalpulaar yi ne leen ñun ñëpp benn lañ, ndax ñun ñooy wax, ñun ñooy juum, parce que ay doomu aadama lañ. Donc nañ xam ne accident làmmiñ dafay am, comme ni accident de travail di amee, comme ni accident di amee sa digganteeg sa jëkkër, comme ni accident di amee sa digganteeg sa jabar, comme ni accident di amee sa digganteeg sa doom, ci xuloo, ci werante, ci coow. Looloo ak àddina kese ñoo ànd. Donc nag on vous demande pardon ci ñi nga xamante ne dañoo yaakaar ne kàddu Ngoné Saliou bi daf leen blessé. Ñu ngi leen di wax ne leen ngeen jéggal ko ngir jëm Yàlla ak yonent bi, ndax nag ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, dañuy juum. Ñun ñëpp dañuy juum, matuñu. Waaw, suñu xel mi du chaque jour lay nekk ak ñun, du dëgg, dañuy juum. Donc nag kii wax mooy juum. Donc jéggal leen ko ngir jëm Yàlla ak yonent bi, te xam ne bon, saaga yeeg xaste yi amul benn sens, du ko teree continuer def liggéeyam, du ko continuer, du ko teree def li mu bëgg a def, du dëgg. Donc nag amul sens ngeen perte seen temps pour ay saaga, ay xaste, ay wax lu bon, amul sens. Déedéet, jaru ko. Bu leen kenn dugal ci fitna, bañ leen. Waaw, bu leen kenn dugal ci ay fitna, ay détails, ay problème, ay xuloo, ay werante, ay gaañante, ay yàqante, ay def yu kenn xamul, jaru ko. Waaw, loolu yëpp amul sens. Waaw, ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp rek ñu jéggalante te xam ne ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla suturaal leen, kàttanal leen, defal leen lépp loo leen bëgg. Donc nag àddina amul solo. Wasalaam, nekk leen ci jàmm. Merci beaucoup. Su ma waxee lu juba dina kenn xam ne man la. Waaw, nit rek laa. Mais docteur Diallo dafa war a nekk ko xamante ne day defar waaye warta yàq. Nit da ngay defar waaye waroo yàq, waaye moom dafa yàq, te loolu mu def rafetul. Rien que pour rafetal deram, pour liñ ko doon wax fee, mu bëgg a Haalpulaar yi ñëwaat ci moom, loolu la bëgg, te loolu amul sens. Nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci dëgg. Nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci kaw dëgg, doo ànd ak moom ci kaw ay fen. Tey moom du taxaw mu ne carrément Ousmane Sonko mooy léppam, Tey mu retourné di wax Ousmane Sonko di n'importe quoi, naan ko tabaxoo tali yi, defaroo tali yi, defoo lii, defoo laa, yéen gouvernement bi defu leen fi dara, patati patata. Man xaw ma boobu ban façon nit la. Nit da ngay nekk benn yoon rek. Waaw, nit da ngay nekk benn yoon kese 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 kese, ñu xam ne yow mii vraiment benn nit nga boo xamante ne da nga topp sa yoon rek. Waaye bu teyee nga jàdd, bu subaa lii, bu subaa nii, loolu baaxul. Nit benn visage ngay am, ñëpp xamee la benn visage. Man loolu laa xam. Donc maa ngi leen di baalu àq yéen ñëpp nag. Waaw, maa ngi leen di baalu àq bu baax ci li nga xamante ne gis ngeen ne Ngoné Saliou dafa débordé. Ñu ngi leen di baalu àq, ñu ngi leen di baalu àq, ñu ngi leen di baalu àq, ñu ngi leen di baalu àq. Wasalaam, nekk leen ci jàmm. Merci beaucoup et bonne soirée.